Franc, mbër mi di Franc, Alaaji dégg. Bu fekkee seen jàkkaarloo bi war a am CICES am na. Parce que nag maa ngi ciy gis ay gàllankoor. Bu amee. Am na ñaari fiir yoo xam ne bu ko moytuwul ca biir CICES du baax ci moom. La ma koy laayee biir na dimbalee ko ko mooy bu ñëwee CICES, bu mu jaar ca buntu ba. Nañ ko indil SL. Wala mu jaar ca ginnaaw tëb miir ba dugg. Bu deful loolu. Pexe bii ma gis. Ndëgg sarax bii, bu ca dëggee du baax ci moom.
Mbokk MPROD TV, Franc mu ngi doog a am lamb wala Ama Baldé mi ngi soog a am lamb ju toll nii. Jëmm ji borom baatin la. Mu ne ma gis naa ci lamb ji loo xamante ni am na ci mbër moo xamante ni bii mooy dernier lambam. Bu jógee ci combat bi, pour mu daanati mbër dana jafe, te ni ñu koy daanee mooy gën a ñaaw ci xeetu jël yi. Ndax wax jooju Franc moo ko moom wala ndax wax jooju Ama Baldé moo ko moom? Dañuy bàyyi sëriñ bi mu waxal ko boppam. Ahmed Khalifa, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, la hawla wala quwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, wa ma tawfiqi illa billah. Mbokki MPROD, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, fu ngi waay mën di nekk rek di bàyyi xel télé bu mag bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokke, di la ñaanal jàmm. Alaaji dégg. Da nga wax làmb ju joo xam ne Sénégal yëpp ñooy taxaw di koy xaar, muy diggante Franc ak Ama Baldé. Waaye nag man damay alerter Franc.
Allahu akbar.
Toogoon nga fii ma ne la. Yooxu dana jóg fuñ ko foogeewul ci diggante Franc ak Ama Baldé.
Li nga ma waxoon.
Parce que ñu ci ëpp doole yëpp dañoo jël favori bi jox ko Franc. Mais nag.
Ñëpp nee nañ.
Ah. Waa kat Fala bay am na fuñ tee Franc de.
Loolu lay wax ni.
Franc ci boppam. Buy yàqule wala buy ñàkk combat bi, ci cumbeekaam la koy ñàkkee.
Yow loo bëgg a wax, sëriñ bi? Lan nga bëgg a wax?
Loolu nag dama koy côté, incha Allah, buñ demee ba ci kanam ma leeralal la décortiquer la mbir mi, incha Allah.
Sëñ Baadu wor sëñ bi, dafa am loo ma tàmbaloon. Dama daan ñëw rek nga teg layu bi, teg suuf si, def ramli, ne ma Sénégal nañ def lii, bu ñu ko defee dëkk bi neex, wala nga teg ndox mi xool ko ne ma bu ñu defee lii dëkk bi dana jaar yoon. Tey seetal ma ci ñaar yi. Tey bëgg naa tey nga waxtaan ak Sénégal yi bala ñuy dellusiwaat ci combat bi.
Li may wax mooy Sénégal, koo gis mu ne Sénégal dafa métti. Koo wax mu ne dëkk bi dafa métti. Mais bale bi ñuy bale dëkk bi, ñi Yàlla jiital ci dëkk, bale bi ñuy bale dëkk bi, nañ ko bàyyi te uti ay garab gàncax yu naat ji ko ci dëkk bi. Bale, Alaaji déggul, gaaf gu bon a bon la.
Allahu akbar.
Nañ ba bale bi.
Waaw, looy wax ni yow?
Te ji ay garab.
Allahu akbar.
Seetu ramle gii. Gis naa ci ne bale gii suñ ñi ñu jiite ci wàllu àdduna, bale wër bi ñuy wër di bale. Baaxut ci réew mi. Buñ bëggee réew mi naat, nañ uti ay garab jëmbat ko ci réew mi te bay bale bi.
Allahu akbar.
Alaaji dégg. Seet du ma ne yemuma ci kenn. Parce que heure bu ma toogee rek damay bàyyi xel ñi nga xam ne ñi ngi may seetaan. Damay bàyyi xel tamit waxi Yàlla gam ne wa fawqa kullu zi ilmin alimin. Man Yàlla xam-xam bu ma la jox, jàppal ne am na koo xam ne dalee na foofu jëm kaw. Te man dama di doomu kilifa.
Sama góor gaa ngi. Allahu akbar.
Dégg daaj. Jox ma sa tur, jox ma sa tur yaay, te dégg te déglu ma, bu ma wax dara say mbiru bopp.
Allahu akbar.
Foo man di nekk ci réew mi. Xam nga ñu bari dañuy seetloo nit naan ko nangam ak naan ko nangam. Man ñi may liggéeyloo sax xam nañ ko. Man ku ma ci woo bëgg a développé, ma ne la laajuma la. Teel sa tëjal sa gémmiñ nga wala nga teel sa xaalis. Waaye yaa may seetloo, danga may déglu. Ma tomb fii la may tomb. Alaaji dégg nga, heure bu ma siggee fii, dinaa wax doomu aadama loo xam dara du ko dindi.
Sëñ bi, lii du aw yoon.
Alaaji dégg.
Lii du aw yoon.
Fii laay xamee nit ki lu ko tëj. Fii laay xamee nit ki gàllankoor ban gàllankoor moo nekk ci jëmmam. Fii laay xamee nit ki raba ko tëj. Fii laay xamee nit ki sobee ko tëj. Fii laay xamee nit ki cato ko tëj. Fii laay xamee nit ki ne ndax njabaro ko tëj. Yooyu yëpp fii laa koy xamee.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Te bu nekkee nag bu ma ko ci xoolee ba pare, Yàlla daf may indil solution.
Kon bii day génne solution. Nu mu def ak ndox mi?
Alaaji dégg.
Leget gi.
Alaaji dégg.
Waaw.
Samay client yu baari léegi buñ ma woowee da ngay dégg ñu ne seetal ma, mais seetal ma seetu ndox gi.
Waaw, ndox mi. Waaw, gis naa gars yi di insisté.
Parce que wa ja'alna minal maa'i kullu shay'in hayyin, loolu la Yàlla wax ci Alquran.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Alaaji dégg. Xam-xam am na de.
Dëgg la.
Alaaji dégg, fii bu ma fi sëggee.
Waaw.
Fii laa sëggoon siggi rek nga ñëw fi ma ne la. Tapha Tine na noppalu ci diggante Balla moom ak Balla Gaye. Parce que heure bu duggee arène nationale ay mbiram yàqu. Fii laa sëggoon siggi nga ñëw ma ne la. Boy Niang dana daan Balla Gaye ba toog ci biiram bi.
Waaw, waxoon nga ma ko.
Alaaji dégg. Fii heure bu ma fi sëggee, wax la may wax, jat li may jat. Bi xawlilaay wa quwwati, Yàlla xamal ma loo xam ne dara du ko dindi. Alaaji dégg, dama man seet. Seet boobu ma man nag moo waral soxla du taxaw sama nopp lu dul Yàlla faj na ko. Waaye nag du ma bàkku de, waaye dinaa sant nag. Parce que Yàlla moo ne ñu la in shakartum la azidannakum, waaye nag wala taqulanna li shay'in inni faa'ilu zalika qaddan ila an yasha Allah. Ab jaam ju xeebu laa bu gëm Yàlla nag. Lépp lu may wax ci Yàlla daa koy jiital. Alaaji dégg.
Waaw.
Jafe-jafe yi bëri na. Tëju tëju yi bëri na. Gàllankoor yi bëri na. Mais ku bëggul ma ñaanal la Yàlla bu ma seetloo. Ku ma seetloo nga ñaanloo ma Yàlla ak koo man di doon.
Dinaa la dugal ci loo xamante ni loo xam la te loo man la, muy rab. Sa waajur bokk ci ñi ko dàq faj ci diwaanu Saalum ak Kaffrine ak Ndoukoumane. Surtout maam Khalifa muy góor gi toog nga muy sa maam di koo xamante ni bokk nga ci sëtam yi gën a mokkal Alxuraan, waaye bokk nga ci sëtam yi gën a ragal Yàlla. Tey sa tool yi nga yor ci Kaffrine di bay ci àllu Saalum bi, bëri na taalibe yu fay dem di bay, te am na ñoo xam ne sax mosuñ laa teg bët, waaye xam cofeel goo am ci sa maam moo ko waral. Sëñ bi, ki rab jàpp wala jinne jàpp ko wala seytaane solu ko.
Alaaji dégg, balaa loolu dañuy gërëm maam Khalifa Niass. Comme ni nga ko waxee léegi. Samedi bi passé, le premier bi passé, lañ doon ziyaara ziyaaram bu mag bi. Bi nga xam ne bi mu koy woote daf ne woon yaa biidu yaa suudu yaa orbun wa yaa ajamun fatu ilayya li aqzil wirdi wa diini. Neet fatu ilayya bi amwaalin wa anfusikum, boobaa nag li kayta fuusu bi ne li fatxi filhini. Mu ne man Xalifa maa ngi woote, ñëw leen. Nit ku weex ak ku ñuul. Ziyaara bi ñi ñëwoon ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Di ñaan Yàlla fajal leen seen ci barke maam Khalifa Niass. Alaaji dégg, rab.
Waaw.
Yemuma ci ak doomu aadama. Li tax mooy.
Waaw.
Dañuy tënk nit. Indi ko ci suñ kanam wayjur. Suñ wayjur na tekki leen ko. Mbokk ya tiit. Bëri na koy gis tey mi ngi liggéey, nekk ci palaasam di liggéey, di dimbale ay wayjuram. Yàlla xam na ne jàppoon nañ ne àddunam yàqu na. Yàlla ba mu dogalee mu jëflanteeg suñu wayjur, suñu wayjur defal kolam koy defal, Yàlla fëgg boppam. Kooku dama ne buñ xamoon njëriñam, njëriñ leen am ci réew mi.
Waaw.
Konoon defe naa ne mboolem président bu fi jaar, waxuma la da nga ko defal loo xam ne moom ñëpp danañ ci te, waaye jëmm la joo xam ne dégg boo waxee rek mu ne maa ngi sant Yàlla. Li muy dundal ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Dégg.
Waaw.
Na lay rab di yàqal. Bu dee jigéen la.
Waaw.
Yaa ngi nekk ak sa borom kër, boo ëmbee mu tuuru. Bu dee jigéen nga amagoo jëkkër.
Waaw.
Képp ku ñëw wax ak yow, ba nga commencé koo jox confiance, am ci moom yaakaar, day xëy rek wala ginnaaw doo xam lan la. Na la Yàlla dimbale bañ xoolal la ba xam ne rab la bi xam lay waxoo, danañ la ci dimbale.
Waaw.
Ba sa àdduna defaru.
Sëñ bi, ñu waxtaanee xeetu garab yi, yan garab moo gën a gaaw ci meññ nit ki ci wàllu alal? Am na garab yi meññ yoo xamante ni dégg naa ci xaalis rek lay dox.
Waaw, ñun nag dañoo tànn di jëfandikoo alquran, mais dañuy jëfandikoo sunguf. Am na xeetu aay yoo xam ne buñ ko kaasee ak alquran, lu demee ni la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa yaalamun. Am na lim buñ koy bindee kaasee ko benn sunguf, loola kuñ ko jox bu dee alal kese la tax a jóg, Yàlla dina la ko jox. Alaaji dégg, isaa waaqiaati am na nuñ koy bindee jaxase bind ya, loola kuñ ko jox bu dee alal kese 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 moo la tax a jóg, Yàlla dina la jox alal ba nga doyal. Alaaji dégg.
Waaw.
Inna haza la risquna maa lahu min nafaadin. Amul lu ko gën a gaaw ci ubbi doomu aadama ci wàllu alal. Alaaji dégg.
Waaw.
Nasru min Allahi wa fatu xaribun wa bashiril muminin. Amul lu ko gën a gaaw ci ubbi doomu aadama. Ku alal rek tax a jóg, nga bëgg alal rek, muy ñëwee tawhan aw kërhan, saahiran aw baatinan, nga bëgg di toog say mbir di dox. Buñ la xoolalee ba xam lay sa gàllankoor, ba xam lay sa sarax, buñ la ko waxee incha Allah bi xawla wuquti, Yàlla dina la jox alal. Amul ku ñàkk wërsëg ci doomu aadama yi.
Sëñ bi, ku ñu liggéey baa ko cat jàpp, lu ko mën a dindi?
Alaaji dégg.
Waaw.
Bu dee doomu aadama dañ koo xoolal xam ne kii dañ koo njabar yàq nar a yàq àddunaam, na ñëw.
Waaw.
Buñ ko xoolalee ba xam ne njabar kese moo nar a yàq àddunaam, dañuy jaar ak moom ci waqul jaa al xaqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana shahuqa. Alaaji dégg, loola am na lim buñ koy bind, mu ànd ak yami ànd ak bu dee liggéey rek, liggéey rek koo xam ne dafa amoon ñu liggéey ko ba yàq àddunaam, mënatut a am dara, ay biyaam yëpp yàqu, ñu xool ko xam ne kii liggéey rek ko yàq. Bi lay xóoti buñ ko joxee loolu, Yàlla dana sekk liggéey bi comme ni ñuy sekkay dégg ci yaram.
La ilaha illallah.
Alaaji dégg, bu dee koo xam ne cat kese kese kese, nga xam ne cat nag suñu maam Alaaji Abdoulaye moom la gënoon a ragal, moom rek moo ko gàllankoor. Buñ ko xoolalee ba xam ne lii cat la, dañuy jaar ak moom ci faatiha ba'da kullu aay wa in yakkaadu. Du ma wax lim ba, du ma wax la muy ànd ak, waaye loola bu dee cat rek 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 moo nar a yàq sa àdduna, boo ko sangoo Yàlla seetal ko ci sa yaram ba mu set wecc.
Allahu akbar.
Alaaji dégg, xam-xam am na.
Ci lu wér.
Bu dee nag koo xam dafa bëgg të, nga xam ne daf naan sëñ bi man kat dama bëgg loo xam ne protection lay doon, kaaraange gu wér. Kooko dafa am luñ koy liggéeyal, mais ci àll lañ koy sangoo.
Waaw.
Alaaji dégg, day ànd ak li mu xayri xonq, ànd ak saafara ba muy ànd ak, mais ci àll lañ koy sangoo. Boo koy sangoo sa tànk, sa ñaari doojoor yi day dugg. Boo gasee pax suul ko sangu ba pare, suul xeer ya, mais da nga ciy jël ñett ñeenti xeer sànni ko si ñeenti xibla yi. Ku mënut ci asamaan si dara, mënut ci suuf si dara, bi xawlilaay woqote yow ma ko sangoo du man ci yow dara.
Waaw.
Kaaraange kese lay dox.
Sëñ bi, noo gisee jamono ji ni muy doxee ak ni jamono ji di yëngoo? Man li ma bëgg tey ñu waxtaanee ko bokk na ci ñi nekk bitim réew am jafe-jafe kayit. Ñooñu tamit bëgg naa nga dimbali leen ci xam-xam bi la Yàlla defal.
Turu Yàlla kese. Kuru alaaji dégg, kii nu mu tuddati, kayit.
Waaw.
Ku la ko gën a man mooy ku la gën a ñeme jotaayu kurus. Miraaran dama koy toog fii di koy wax. Ku la gën a ñeme kurus, ku la gën a ñeme jotaayu kurus moo la ëpp résultat ci kurus, ci nu mu tuddati, ci kayit. Kayit moom man bu la neexee teel la nga am. Bu ma ko xoolee ba pare, ne la teel sa xaalis ma liggéeyal la say kayit ba mu sotti, nga doog maa jox la nga may jox.
Waaw. Waaw, loolu de leer na moom.
Li tax nag mooy li tax may wax loolu mooy ñiñ ci yàgg nax dafa bari. Waaye kayit rek tax laa jóg ak kayit bu mu mën di doon. Buñ ko xoolee ba ne la bismillah bi xam laay waxuti, buñ ci duggee liggéey la ñuy liggéey ci tur Yàlla, Yàlla jox la ko. Alaaji dégg, buñ fàtte ne Yàlla turam yi heure boo ko xamee maîtriser ko, loo ko ci woo muy la, loolu mooy connexion. Yàlla moo nañu sama 90 tur yi ak juróom-ñeent. Jaam bu sellal, wattaqulaa wa yuallimukumulaa, jaam bu sellal nekk ca la nga war a nekk, boo ma ci wooyee ci benn tur ma fekk ci la ci. Qul addoon laa awa doon Rahmaan ayyan maa tuddoon fa loolu asmaal husna. Te ñun xam nañ turu Yàlla, xam nañ fu ñuy jaar ba Yàlla nangul ñu suñuy ñaan, xam nañ fu ñuy jaar ba Yàlla nangul ñu suñuy sàkkuteef. Waaw.
Sëñ bi, gàllaaju të ki bëgg të dëgër bopp nga xamante ni moom bu fi doon tàkk sax ñeme naa xuus jàll fa, lan moo mën a tëloo nit?
Loolu secret la boo xam ne sama waajur moo ma ko jox, mais képp kuñ koy mën di liggéeyal, dañuy toog mu essayé de.
Waaw.
Essayé indi matériel yëpp. Paaka, jaasi, fetal nga essayé.
Waaw.
Essayé ba pare, doo ko fay.
Dëgg la.
Noonu laa koy liggéey.
Noonu nga koy liggéey.
Essayé doog a fay.
Doo ko fay.
Waaw.
Secret bi nekk ci pomme bëggoon naa tamit nga dikkaat ci, am na looy liggéey ci pomme.
Alaaji dégg, lii buñ xamoon njëriñam.
Waaw, pomme.
Pomme bii ngay gis, buñ xamoon njëriñam.
Waaw.
Ay jigéen yu nduggi marché, buñ xamoon njëriñu pomme.
Dëgg la.
Ah, konoon kenn dootu am jafe-jafe ci diggante borom këram. Li tax mooy, alaaji dégg.
Waaw.
Lii nga gis nii lu tuuti la ci xoolin. Lu ndaw la ci xoolin.
Waaw.
Mais day boole ay doomu aadama bañ raw cerek soow, bañ raw cerek suukar. Bañ raw lem ak suukar, benn nga boole tuur wala nga boole naan.
Kon ci noob lay dox.
Alaaji dégg, lii ci noob lay dox, mooy ci boole doomi aadama. Moo xam góor ak jigéen.
Waaw.
Moo xam patron ak kami ka kay liggéeyal. Bi xalu laay waqati nga bëgg ñu booloo ba doon benn. Fii laa koy jaarale.
Allahu akbar.
Alaaji dégg.
Waaw.
Lii gisuma lu ko gën a gaaw ci xotti xolu doomu aadama, def ci doomu aadama.
Allahu akbar.
Waaye nag ci turu Yàlla la.
Buñ ko liggéey ba pare, dafa am werdo bu ñuy téye boo xam ne dañuy adat seen turi ñoom, xotti pom bi dugal ko ci liggéey turu Yàlla ba 3 fan. Ak kooka man di def bi xawlilaay wa quwwati, Yàlla dina ko tàggan muy daw sa ginnaaw comme xaj. Bu dee da ngaa financé si jigéen xaalis bu baree baree bare bare ba xëy mu wan la ginnaaw. Alaaji dégg na la Yàlla dimbale ba ma jaar ak yow fii. Bu dee góor jigéen goo xam ne da ngaa yogg yàgg sonnal góor, guddeel ko, bëccëgal ko, mu xëy am lu ne gànji ne la fa ñukk di lambar dambari topp ay xale yu naw, na la Yàlla dimbale ba ma liggéey la nopp bi. Alaaji dégg.
Waaw.
Lii ci boole ay doomi aadama lay dox. Bu dee ngaa nekk bitim réew di liggéey ak tubaab, nga bëgg mu jox la bopp, bëgg mu jiital la ca liggéey ba, na la Yàlla dimbale bañ liggéey la lii. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Lii li ma ci am ci ay résultat léegi, wallahi azim, kenn xamul nu mu toll, barkeb Cheikh Tidiane. Wallahi azim.
Sëñ bi, fi ñu jeexalee waxtaane mooy am na loo ma junjoon sànq, nga ne cumbukaayu Franc am na loo wax de.
Franc na defariwaat cumbukaayam te utiwaat ñaan Yàlla. Lambu ji bu ko tegee ci doole kese, danañ ko dana am lu ko metti ak ay mbokkam. Alaaji dégg.
Waaw.
Na defaraat cumbekaayam, utiwaat ñaan Yàlla. Bu ko defu dana am lu ko metti ci digganteem ak Ama Baldé. Man nag maa ngi digg Parcelles Assainies. Nëbbatuwuma, làqatuwuma, dawuma. Ku jubadi doone maa ngi nii. Sama oto bii bu gaaree fii mën na fi am 15 jours du ma bouger mètre. Soxla bu ma am maay doxal sama bopp, génnal sama bopp, doxali ko sama bopp. Làmb nag ñaanalu ma kenn ci làmb, mais na no defaraat cumbekaayam, utiwaat ñaan Yàlla. Waaw.
Ñu bala nga tàggatoo.
Tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Képp ku may safoo, di safoo Ahmed Khalifa, képp ku may seetaan bëgg ma am cofeel ci man, yan la Yàlla defal jàmm. Képp ku may seetaan noonoo ma, yan na la Yàlla defal jàmm. Parce que àdduna ni ñaar yooyu rek a fi nekk. Kii daf lay seetaan sopp la, kii daf lay seetaan noonoo la. Waaye bu mu mën ci doon ci loolu, képp ku seetaan vidéo bi rek, boo mënta joti si man, seetaan ubbil import nga seetaan vidéo bi, yéene sa soxla ci barke Ahmed Khalifa, Yàlla faj ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Ahmed Khalifa Niass la ñu fekk soon tey, doon def ak moom jotaay xam-xam ngir leeral rawatina li xew ci réew mi passé, waaye rawatina li nga xamante ni mooy li ñu dëgmal muy combat Franc ak Ama Baldé. Junj na nag, leeral na, waaye am na loo xamante ni wax jooju jàpp naa ne Franc la gën a concerné ci wàllum cumbukaay. Neen na ko xoolaat baax a baax, moom nag du koy waxantu. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammadu Rasulullah.